Alhamdulillah.
Xiroon maani lil maani, sàkkul delluwaay ruu gi mooy yow sàkkul maanaam dellu ci sa borom.
Asalaamaaleykum.
Loolu moo tax ñu ber loola. Yàlla yi tamit loolu la la wax, daf ne yaa ayyuhal muzammilu, yow mi nga xam ne yaa ki sàngu. Ñu ne yonent bi moo demoon xaaru Hira ba ko Jibril xojee ci iqarax, mu del siwaat ñëw naan Xadijatu sàngaleen ma, sàngaleen ma. Yonent bi ragalewul noonu nag. Déedéet, yonent bi wax dëgg Yàlla ragalewul noonu. Ñun ñii képp ku ci demoon ci àll ba Yàlla feeñu la am lu mu la jox tamit, boo delsee da ngay wut foo toog muraqaba ko. Mais Yàllaa ngi jàngale ci loolu. Sàngi leen ma muy kiiraay yi nga xam ne ñoom moom la ko gaa yi sàngoon. Xadijatu jabaram, kee di saabaam, kee di leneen, kee di leneen. Xam nga te fekk moom mooy jëmm ji ñëpp di wër te ñi xamuñ ko woon. Xam nga yonent bi ñëw na fii rek ne Yàlla moo wax ne fa firu ilallaahi, daw leen dem ci Yàlla. Bi gaa yi bëggee dem daf na leen inni lakum minhu nazir, man mii ci yéen ñii maa ngi ki jógee ci moom pour waar leen, maa ki yéen bëgg a dem noonu bu leen demati, bu ngeen demati fee ko fekk parce que mu ngi nii toogoo yéen. Loolu waaw ba jëm moom far na teew.
Ki daan yónni yónneetu dara.
Léegi nag comme gaa yi mënuñ koo xam nag, mën naa leen sàng leen ma. Gaa yi foo ne mën naa lañ koy sàng, fekk ñoom seen bopp lañ koy sàng. Kii bu ñëwee ne ko man maay sa baay Abu Talib, kii ñëw fee ne ko ah man sa doomu baay laa, kii ñëw ne ko man sa baay laa, ah yow baay Mohamed baay li ngay def nii, kii ne ko man sa soxna laa, looy def nii. Yooyu yëpp ay kiiraay la, fekk ñoom ñëpp la bëgg a effacer. Waaw, bu dee ci yow nag mooy sa maxluqaat yi nga sàngoo nii mooy muzammil. Xumil layla ilaa qalil, jógal guddi nga sikar. Moo tax baay boo ñëwee ci moom da lay jox ci guddi gi nisfahu aw unqus minhu qalilan, mu joxaat la ci guddi gi, aw sit alayhi, boo jullee suba mu dolli la, wala til quraanu tartilan, nga xam laa ilaaha illallaah laa saar baatinu. Su yii jàllee mu ne inaa sanulqii alayka qawlan saqiilan, da nga wax ju diis, mooy da nga taxaw ne maa Yàlla.
Rëy ci ñenn ñi.
Mu rëy ci waaw, day rëy rëy kay, maa Yàlla, jaam bu taxaw ne maa Yàlla, loolu day rëy.
Léegi loolu dafay jaaxal nit ñi, ñu naan Yàlla yi ni ñu mën a bëri.
Waaw.
Kii na Yàlla, kii na Yàlla, kii na Yàlla, kii na Yàlla, xanaa kon Yàlla dafa bëri.
Waaw, loolu la. Xam nga da nga jaay benn waay mu ne benn waay mos na ko wax ne ko daf ko fekk Sandaga, mu ne waajaa ngi xuloo xuloo bu métti sax bu tar inkaar yu dëgër taale bàyyi. Sanga mu ne mu ñëw ak otoom rek taxaw dégg waa ji naan quoi yow ñii dañuy fontu guddi gu tuuti ne maa Yàlla, mag ne maa Yàlla, ku ne ne maa Yàlla, loolu mën naa ne Yàlla mën naa, Yàlla kenn la, qul wallahu ahad. Sang bi ñëw na ko sëñ bi looy wax nii, mu ne ko ñii ñëpp taxaw naan maa Yàlla maa Yàlla. Mu ne ko ah déedéet, loolu de moom wax dëgg Yàlla warta nekk de, Yàlla moom kenn la moom. Mu ne ko ah waaw sëñ bi yow war nga maa dimbali ci loolu. Sang bi nee na ma mu ne ko waaw Sénégal ak France bu ñuy football fu mu la fekk? Mu ne ko sama kër. Nga toog di ko seetaan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa ngi yor télé? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mën naa nekk télé bu ndaw, mën naa nekk télé bu mag. Mu ne waaw. Mu ne ko man mii sama kër la ma fekk. Waaw, man tam maa ngi seetaan keneen këram, keneen këram, keneen këram. Mu ne ko benn bii moo duggoon, Pape Bouba Diop moo ko dugaloon. Mu ne ko waaw bii boobu bi mu duggee fu yow mu ngi la fekk sa kër nga ne bii benn bii la de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man fekk na sama kër dugg foofu ma gis ko nii, mu ne bii keneen noonu keneen ba Sénégal daj, Afrique daj, ba Asie.
Ay milliards bi.
Waaw, yii yëpp est-ce que match bi passé woon na 1-0? Mu ne ko déedéet, benn bii la. Mu ne ko fi mu dugg yëpp terewul benn bii la. Mu ne ko Yàlla ku ne mën naa sàbbal ne maa Yàlla, terewul Yàlla di kenn. Waaw, parce que fal asmaawu wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu haynu saati. Dégg-dégg boobu la ñu amut. Waaw, nit ki bàyyi alquran dafa ne laa tudrikul absaar, ci gis gi ñu ne ah moo tax Yàlla nee na bët du ko gis. Déedéet, waxut gis, jot la wax, idrak. Laa tudrikul absaar, bët mënu koo jot peeg, maa mënu koo peeg, maanaam bët dafa am lu mën a gis rek, waaye li mën a gis noonu nag mën na cee gisee lu ne. Soo gisee ñu ne yonent bi bu daan dox day gis ci gannaaw, ma ne waaye du bët de, bu dee bët moom du fi gën a rafet moom, bëti gannaaw moom mënoo ko am ba pare gën fee rafet, waaye day gis li ci kanamam nii mu wóor ko peng ne moo ne ci gannaaw, moo tax jarul muy gës. Comme li ne ci kanam nii mooy lawal laaxi zaahir baatin, jëm Yàlla moo ne sa kanam, moo ne ci sa gannaaw, jarul gëstu.
Moom Yàlla lay gis ci lépp.
Waaw, Yàlla ngay lay gis ci lépp. Loolu la Cheikh Tidiane waxoon, wastawa xalwatuhu wa jalwatuhu. Jaam bi bu demee ba yegg ci Yàlla fenn fi, day yemoo ci moom mu wéet ak mu wéetale ko. Bu wéetee moom wala yasmoo ilaa minallaahi, mënta dégg lu ci Yàlla lay jógee, rawatina gis gi. Bu wéetale ko tamit li muy dégg ci Yàlla lay jógee, moom mënta déggee lu jógee woo ci Yàlla, mënta gisit lu jógee ko ci Yàlla. Kooku nag bu jaam bi bu yeggee foofu nag xegg na ci xam-xamu xaqatul muhammadiya 66. Loolu la Cheikh Tidiane waxoon. Moo tax idraak boobu mooy jot bi, peeg bi, bët mënu koo gis Yàlla, waaye nag mën na koo peeg, parce que tëlee peeg bi Seydina Abubakar waxoon na ne alxajsu an darkil idrakul idrak, mu ne tëlee peeg, peeg gi peeg la, maanaam peeg tëlee gi nga ko tëlee peeg, peeg la ci.
Mbuusam ndox mënta peeg si mbuusam sukar mënta peeg siwo ndox, waaye mën na koo peeg. Soo ko ci sottee day seey, dootoo gisati sukar si de, waaye mosal boo foo mos rek mosal sukar. Nit ki tamit mënta peeg Yàlla, waaye mën na koo peeg. Bu demee ba léppam di Yàlla, laalal, boo laalee melo nga gis wala tur wala jëmm, te lépp Yàllaa ko moom. Ya waaw, yooyu rek Yàlla moom moom melo yi, moom moom tur yi, moom moom jëmm yi. Léegi nag man xam naa melo nga mën a gis ci man, wala tur wu ñuy wax maam seet, wala jëmm ji ñuul ji, yëpp nag moomu ci benn, du moomu melo, moomu tur, moomu jëmm. Melo, tur, jëmm yëpp Yàllaa ko moom. Fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan haqiqatu haynu zaati. Kon nit ki bët mënta peeg Yàlla, mooy bët bi mënu koo peeg. Waaye nag wa huwa moom Yàlla yudrikul absaar, moom mooy jot, moom mooy peeg bët yi ba di ci gisee. Wa huwa latiful xabir. Gis nga lampe bay tàkk cët koñ Baabu Kumba, ci courant bi jógee ci centrale bi la bokk. Moo courant moo daw ba foofu taal ko, moo daw ba ci sanc ba taal ko, courant bi de. Waaw, te waaw, courant bi moo fu ne moo fa daw taal ko. Kon courant bi moom moo daw ci lampe yooyu, kenn ku nekk mu taal la. Bu courant bi génnee ci ñoom benn du ci tàkk. Doomu aadama fu mu mën a ne di signaler, ki daw ci moom taal ko, kooku moo Yàlla, moo jëm Yàlla ji, moom mënta dem. Moo tax nit li nga li dugg ci moom mu dund, looloo ko taal. Bu génnee ci moom rek leneen lay doon. Waaw, ala kulli haalin. Loolu nag moo tax ba Yàlla ci boppam mu ngi daw ci nit ki ci mbooleem dawwaay, waaye doomu aadama moo war a dem ba yegg rek fu mu ko mën a xamee. Waaw, Yàlla nag teg ci ne qad jaakum basairu, kon nga xam ne gis lay wax. Qad jaakum dikkal na leen basairu ay gis, min rabbikum bu tukkee seen borom. Fa man absarat, ku gis, fa li nafsi, ñaal na boppam rek. Wa man xammiye, ku gumba bañ ne doo gis Yàlla it, ah des na ci yow rek. Moo tax mu ne man kaana fi haasihi axma, Yàlla mu ne bukk àdduna bii ñu ne képp koo xam ne da ngaa gumba gisoo ma, woo fi laaxirati axma, boo ñëwee àllaaxira doo ma gis. Te àllaaxira gis fa Yàlla baax na de. Damay faral di wax mu ne léegi ne nit bu la waxee fekk ma gaaraas ma dugal oto, boo demee ba gaaraas fii gisoo ko yaa nga safara, fii gisoo ko yaa nga àlle safara. Waaye boo ko gisee rek ne sama waajaa nga ne nga dem mu dugal oto. Àllaaxira Yàlla rek lañ fa yaakaar mu tini ñu. Yàlla mu ne ku ma gisut fii doo ma gis àllaaxira. Àllaaxira boo fa demee xéewali ci loxoom la ne, ndigal bi ngay duggee àjjana ci loxoom la ne, àjjana ci boppam ci loxoom la ne, nga dem ba gisoo ko, ah dana doy waar de. Te nee na boo ko gisut fii doo ko gis foofu. Moo tax inna fi dunya jannatun mi man lam yadxulhaa lam yadxul jannatal aaxirati. Adduna bii àjjanaa ngi ci, ku ci dugg doo dugg àjjana àllaaxira. Alaa kulli haal faydu moom yaatu na, xam-xamam tamit yaatu na. Waaw, walaay du mos a jeex, xam naa ne waaw.
Ni ko waxee léegi, bëbb la boo xam ne maanaam du jeex, fiñ koy jógee jëlee du jeex, te fiñ koy sotti du fees. Moo tax buñ ko toppee mën nañ ci wax a wax a wax fii ba suba, ba émission bi jeex, ci faydu la ñu nekk. Waaye ci xam-xam bu sell boobu ak ci anam boobu, yaakaar naa war na mën a def jeexital ci ki nga xam ne dugg na ci faydu, commencé ñu ñiil ko maanaam pays Yàlla yi, mu commencé xam, commencé ràññee. Kooku war na mën a def jeexital ci jikkoom wala ci jëfam wala ci ay doxam ak mbindeef. Kon faydu ban jeexital la war a mën a def ci nit ki, ci doomu aadama?
Waaw, tarbiya la ñuy wax, tarbiya moom tarbiya moo la ci dugal. Tarbiya bi li muy jëriñ mooy nga jaam bi jógee fi Yàlla ne fi. Su boobaa Yàlla rek ngay gis ci lu ne, te koy jëflanteel te gisoo ci seen diggante bi Yàlla da jëflante mën naa ñaaw.
Wolof sax da koy wax ne seet si Yàlla ci li ngay def.
Seetal Yàlla ci li ngay def, nga seetal Yàlla ci li ngay def. Loolu moo tax ba dafa yar nit ki ba nga xam ne dana mën ku ne. Soo xoolee baay daan na toog ak ku ne te fekk toogut ak yow. Boo dégloo li mu wax rek nga xam ne toog naa ak nit ki fekk toogut ak moom, parce que nee na maa xattu jaalisan safiyan, mosuma toogaale ku dese, wala maa ashab si waa fooxooli xaw min xoloma, mosuma ànd ak ku dul kuy borom xam-xam. Te am na ñu bàyyi doon àndal te nekkuñ borom xam-xam, am na ñu doon toogal te nekkuñ fooxooli xaw min xoloma, kuy borom xam-xam. Yaa ngi dégg? Waaw, am na ñu doon toogal ñoo bàyyi ku ne toog na ak moom, waaye lim la bëgg a wax mooy yow boo ñëwee ba toog ak moom rek daf lay labal ci boppam. Moom li muy gis mooy jëm Yàlla ji lay gis ci yow. Te loolu boo ko gisee ci nit doo ko bañ, boo ko gisee ci nit doo ko xeeb. Moo tax ku àgg ci Yàlla dimension yooyu ngay dund, da ngay dem ba ma ne ku ne. Benn waaye mos naa ko romb nii rek, xam naa ndeysaan mu bëgg maa wax lu ma neex, xëy na mu ne di nga koy gis nii de xeebu kenn, waaye man dama ci sant Yàlla, parce que dama xamul yow boo bëggee xeeb looy xeeb ci nit ki, looy xeeb ci nit ki, parce que Lépp askan bu ne ci moom mu ngi ci yow. Cheikh Tidiane noonu la waxoon, nee na nit ki ak xaj bi benn askan lañ. Waaw, xaj bi am na sirru nga am sirru, mu xam ruxu nga xam ruxu, mu xam xaqlu nga xam xaqlu, mu xam xalbu nga xam xalbu, dëgg am na nafsu nga xam nafsu. Waaw, am na jismu am nga jismu, am na xalbu am nga xalbu, am na nafsu am nafsu. Waaye yow dañ laa teral ci sa bos, moom ñu toroxal ko ci. Loolu moo tax nekkuñ benn. Léegi nag kon yow Yàlla may na la boobu, yow delloo ko ci Yàlla rek. Boo ko delloo ci Yàlla, comme Yàlla moom xeebul xaj ba bind ko, sa seexluwut ko ba boole ko ci moomeefam gi, yow tamit bul xeeb xaj. Waaw, boo tax boo demee ba nga xam ne tarbiya nga, dana la may adab. Moo tax bàyyi njëkk a bind ruul adab. Waaw, bi jaam bi yeggee ci Yàlla war naa am isaa raqifta fi iddiyaari imaani fa tub nasuhan ardi fannaha ixsaanan. Même boo bëggee sax dollee ko gëm Yàlla, baa ñeneen tuubal tuub gu sell, Yàlla dool la ay teraanga, ay rafetal. Ndax boo amee teggiin ci lu ne, am xol bu rafet ci lu ne, dana la mën a yóbbu nga yegg ci maqaam bu ne. Loolu la wax. Misri yi waxoon na ne wa nuhibu ahlallaahi, wala bàyyi ko wax, wa nuhibu ahlallaahi safoota xalqihi maa dara naa xasayaanu si xasayaanu. Ñun bëgg nañ ñooñ Yàlla, rawatina tànneefu mi ndeefam yi, waaye mënul ñaa lor kebetukat boo xam ne kebetu rek ko tax a jóg. Waaw, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne seen yëngatu ci faydu bi mooy wax ko lu ñaaw rek, kooku sax bu mu la déranger. Gis nga Yàlla danay wax ak yow ci làmmañ bu ne.
Mën na ne feeñuwaayu Yàlla ci yow.
Waaw, ci xool ba xam foo toll ci sa mbir yi. Waaw, léeg-léeg mu nga gis ku la dóor benn kàddu bu garaaw. Waaw, léeg-léeg nga gis ku la jéem a suufeel, fekk waxut, Yàlla mooy wax ak yow. Waaw, loolu yëpp nag foog nit ki xam ko. Ala kulli haalin. Moo tax ba tarbiya dafa garaaw. Tarbiya dafa nekk loo xam ne day defar nit, day tax ma ñi nga doon àndal mën nga ànd ak ñoom, parce que nit ki tey boo demee hôpital dañ ko defar ba mu rafet, mais léeg-léeg nga gis malade bu ñu fa indi mu yàqu ko. Waaw, léeg-léeg nga gis ku malade bu fa ñëw hôpital bëgguñ bruit, léeg-léeg nga gis ku fay dugg di yuuxu, mais dañ naxante yow rek, ndax buñ la naxante yow ba dóor la seen piqûre yooyu, nit ñi ñooy toog rek dootuñu la déggati, fekk yaa ngay nelaw.
Fekk nelaw nga bu yàgg.
Waaw, nit ñi tamit boo àndee ñoom, kenn ku nekk ak ay bruit, ñii di wax lu bon, ñii di def, ñii di kii, waaye yow bul faale. Ala ko loolu mooy loolu la ñuy wax adaabu sulooki. Nga xam ne Baay waxoon na ne wala budda lakum minal huduri maana fi kasri minal awqaati li taqusu ana adaabu sulooki kama aqasum xaqaayiqi jasb. Mu ne bu leen am xam Yàlla rek dem, déedéet, tarbiya rek ba foo ne am nga fatu rek xam nga Yàlla dem nga, déedéet. Mu ne bu leen dañ mukk de dellusiwaat ci ñun li gën a bëri ci seen waxtu yi, pour ngeen jëlaat ci ñun adaabu suluk kem ni ngeen jëlee woon xaqaayiqi jasb. Waaw, bu ngeen ñëwee ñu jas bi la nga xam fatu xam Yàlla bi dem rek ñëwatoo, man ngaa fertet. Waaye booy dellusiwaat di gisaat bàyyi xëpp la xam Yàlla fuuf, gën laa dal, gën laa mën a mbindee fi, dàq laa saraxe, gën laa baax. Ah, ñu koy ñaral sax ay doomu bàjjanam di ko ñaral, ah, moom itam muy ñaral ay doomu nijaayam.
Ah, bàyyi dañ ko ñaral.
Waaw, dem naa ci benn dëkk bu ñuy wax Mbiteen Abdou, ñu ne fii la bàyyi daan jëlee ci sagar njaam, te daan na jóg rek pour loolu. Xam nga loolu tamit neex na ci xol, dana tax nga xam ne moom xam na ñi mu bokkal. Ak xoolal bàyyi nag moo moom xam na ne àdduna bi yëpp nag moom rek moo fi ne, te terewul am na ñoo xam ne xam na ne ñi ay doomi nijaayam, ñi ay doomi bàjjenam leen. Ala kulli haal loolu dafa am solo, te loolu day wàccewaat nit ki mu ñëwaat ci dimension boo xam ne dana mën a gungewaat ñeneen ñi pour ñu mën a dem jëli affaire bi. Waaw, naan warta mën a tere nga mën a nandal ñeneen. Waaw, waaye nag boo mandee rek mandi gu xëpp ba nga xam ne ku la jege sax du mën a naan, bu boobaa loolu baaxul. Ala kulli haal moo tax ñu ngi sant Yàlla ci loolu baax a baax, di leen
Dañ koy déggee ci waxu Baay sax mu koy wax, mu ne ku màndi rek te wax xer yi, kooku da nga màndiwul bu baax rek. Waaw, te loolu bokk na ci li nga xam ne tax na ñu bëri sax gën a naw Seydi Maam Saïd Touré, ndax dañu gis ne depuis bi nga xam ne Yàlla dimbale na ko ci faydu, ñu ko ci xam fu nekk, muy dem fu nekk, Yàlla dimbale ko ci loolu, waaye yàqul dara ci ñi nga xam ne moom la daan fréquenté. Ba tey fi muy toog doon naan ataaya, ba tey foofu lay toog di naan ataaya. Daanaka ñim daan waxee fu mu romb taxaw ak otoom waxtaan ak nit ñi. Loolu dafa nekk jàngale bu am solo ci ki nga xam ne mu ngi ci faydu. En plus mu nekk leneen, maanaam am na ci ñoo xam ne léegi mbiru sëriñ dañ ko def comme liggéey wala business. Ñu gis ne Maam Saïd moom mu ngi ci entrepreneuriat, mu ngi ci yeneen yëngatoom yoo xam ne loolu itam lan ngay ñaax suñu mbokk yi nga xam ne ñoom dañ jàpp ne mbirum sëriñ moom toog la rek ak laaj addiya.
Wallaay wallaay, sëriñ de bu xam naa bu doon métier moom. Moom Baye Niass de moo ko waroon a def nag, wax dëgg moo ko waroon a def métier. Parce que moom mi nga xam ne Yàlla may na ko xam-xam bu ne, mu mën koo xamal ku ne, te terewul amoon na fii sax ay tool di ko bay. Bari saa tool dégg naa Baye amoon na fa toolu ceeb. Dégg naa ci kaset mu ne ceeb bii ma bay lii maa ko dégg ci làmmañam, mu ne bayu ma ko ngir mar ceeb, Wala na mu ceeb, waaye dama ko bay ngir won nit ñi ne leen suuf si mën na lu ne. Loolu nag lañ cey déggee mooy ñun sun tey jii muqaddam wala lijaasa dañ ko def rek métier. Waaw, wax dëgg Yàlla, même boo demee ba taalibe yi ñëwatul sax, comme xam nga kaala gi kurus yeeg yooyu noonu ak mbaxana mi rek, da ngay far dem mujj ko def ko ay lasraar, lu ne nga ne mën naa ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, te loolu daanaka am na lu ko gën a gaaw. Nit ñi toog di leen xaar nii, man dama jàpp ne sax ji toog di xaar nit ñi tardel affaire bi la. Yow da nga waroon a jóg sax dem fekk nit ñi dimbale leen. Waaw, mooy nga dem xut loo ndimbal loo xam ne nit ñi mën nañ si jaaree ba dimbale ko. Wax dëgg Yàlla, du métier daal boo xam ne nit war na koo jëre métier woo ko. Loolu nag ñun dañ koo royee ci sunu sëriñ yi. Waaw, ñun ñu ngi ànd ak Sang Njaay Barhaamu, waaye tey jii mu ngay tafsir, waaye chaque jour mu ne wax dëgg Yàlla koor gi neex trop nag, waaye dematuñ magasin, parce que moom day xëy dem liggéey. Ba léegi mu ngi liggéey. Ay télé la doon jaay bañ ko fay fekk, télé yu njëkk yi. Biñ demee ba changé ko mu changé. Waaw, biñ demee ba Dakar dox, nga xam ne léegi ñooy tukki wàcc fa di soxla jël oto dem ci yeneen dëkk yi, mu jël ay oto di louer, di jaay oto, di jënd ay terrain di jaay. Yaa ngi dégg? Te terewul bu toogee yow ci Yàlla da nga fa ne kii moom dafa toog rek moom di xaar ku mu wax ci Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, noonu jaam noonu la war a mel, parce que Yàlla dafa wax benn aaya rek: wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aama wa maa kunnaa xaalidiina. Bàyyi mu ne loolu rek mooy àdduna. Dafa lu dafa ma leen ngeen nekk ay jëmm yoo xam ne du ngeen lekk ñam. Mooy kon foog nga liggéey soo bëggee lekk lu dagan. Wa maa kunnaa xaalidiina, fii ngeen ne du ngeen fi sax, am na foo war a dem, te foofu it foog nga am loo fa yóbbaale. Te foofu moom ceeb du fa dem, CFA du fa dem, am na leen lu fay dem. La fay dem mooy ay rakka yuñ nangu, wala ay koor yuñ nangu, wala ay sarax yuñ nangu, wala ay jëflante yu baax yuñ nangu mooy jàll foofu, wala dellu ci Yàlla guñ nangu. Yooyu mooy jàll yow ma xiyaam nga fekk ko fa pour mën koo jëriñoo. Kon ñaar yëpp foog ñu am, faaw nga am xel mu dal ak xol bu dal. Xel mu dal faaw nga liggéey. Saako ceeb bi bu xam bu jeexee ci kër gi, xel mi dootu dal. Courant buy waaye jeex, yaa ngi dugaloon 5000 depuis barkaati démb, frigo yaa ngi daw, ventilo yaa ngi daw, da nga tëdd ba guddi nga xalaat ne est-ce que sama 5000 bii du jeex ci guddi gi, tàngoor tàngoor rey ñu. Waaw, yooyu moom ci xel mu dal la bokk. Mooy bu dee ba nga xam ne côté boobu baax na, waañ wala fa nekk doy na, courant bi doy na ci kër gi, facture ndox yi fay nga ko, ordonnance yi am na loo ko jëndee, xel mi dal na. Xol bu dal bi nag, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, ci tudd Yàlla xol dalee. Mooy bu gannaaw lii yëpp nga dem toog jaamu Yàlla, jaamu gu sell, waaw, goo xam ne da ngay sellal mboolem mbir yi nga koy defee. Waaw, su boobaa loolu mën naa dalal xol bi. Ñaari dal yi moom bu amee rek jaam bi dama aljanna, ci la am benn werante, te loolu liggéey koy war ala
Comme ci sell ngay wax ba tey, maanaam dañoo gis ne jamono bi faydu bi ñii ci gën a ëpp ay ndaw lañ, te ku wax ndaw xam wax ay jikko ndaw, wax ay yenn affaire, ndax gis nañ ne maanaam léeg-léeg nga gis koo xam ne jël na tarbiya sax mu ngi dox ci mbir yi, waaye mu ngi dese jikkoy ndaw ba léegi. Bu dee góor la mu ngi jël ci xale yi, bu dee jigéen la ñu ah. Kon loolu itam ndax charte faydu bi wala tarixa bi permettre na ab ndaw boo xam ne mu ngi ci faydu ba pare di continuer waat di dundaat yooyu yi ni mel?
Nana xam ne dara neexul lu maarifa. Cigarette neexut, pon neexut, yamba neexut, sàngara neexut. Boo wéree da nga xam ne maarifa rek moo neex. Wuti jigéen joo takkut neexut, parce que fa nga ca war a yegg ak moom, boo ca yeggee da nga am problème, te boo ca yeggut da nga am problème. Kon takku ko wala nga ba waaw làqatu yooyu ngeen def noonu, loolu moo tax neexut. Waaw, moo tax yooyu daanaka ki koy def nekkagul xaarif. Bu demee ba nekk taalibe, xam Yàlla bi lay neexlu, xam Yàlla bi lay neexlu, te xam Yàlla moo neex nag wax dëgg Yàlla, parce que bu boobaa xol bi day dund ci Yàlla dund gu neex goo xam ne mooy dàq li nga bëgg a uti nii ci àdduna. Waaw, ala ko moo tax képp koo gis mu koy def rek yeggagut, dafa yeggam dafa des. Bis bu yeggee ci Yàlla du neexlu loolu, parce que loolu neexut. Waaw, Cheikh Tidiane dafa wax ne xol dafa mel ni yaram. Waaw, wala bàyyi moo ko wax, daf ne wal qalbu kal jasad, xol dafa mel ni yaram. Mu ne maalam yejit sihatan kaamilatan, bu fekkee amul wér gu mat, yastalisu xayra la siisan, day neexlu lu neexut. Mu ne insaha, nit ki bu demee ba wér, tax la mu anna laa la siisan ila maarifatu billahi, dana xam ne dara neexul lu dul maarifa. Waaw, maarifa rek moo neex ala ko laal. Moo tax nit ki boo gisee muy def yëf yi dese yi rek, xamal ne matagut. Waaye bu góorgóorlu gi nga saat Faati sax boo koy wir dëgg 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 dëgg, tappale yi dootoo ko mënati. Te yenn yi sam tappale la. Labat nag mënta ñàkk, labat mënta ñàkk. Nit moom boo jigéen boo ko bëggee Da ngeen wax yéen ñaar, yéen ñaar da ngeen wax. Wa ilaa nga dem wax ay kilifaam, ñu wax ak moom. Te nit ñi léegi liñ gën a wóolu mooy wax ak ndaw si ba pare foofu. Waaw, loolu nag moom labat ku ko bëgg a def, man de barki yaa Rasulullah, bépp sama morom boo xam ne takku ko jabar, ngay dem ci sa gel laa boo xam ne da nga koo bëgg a takk, bu la neexee ñoo ànd.
Di ko labat, jàng jikkoom.
Labat ko, waaw, xool ko, dem waxtaan ak moom, bu d'accordee nga wax ak kilifa yi, buñ la joxee délai nga takk ko.
Mais jarul tëju ci néeg moom labat moom jarul tëju néeg.
Waaw, déedéet, waaw, dëgg dëgg dëgg. Bu boobaa diggante boobu nag boo ragalee sa keneen jaar fa jël ko, te moom pareegut, yow pareegoo, nga ragal keneen jaar fa jël ko, moo tax ngay moo waral ngay bay xol bi. Bu événement jotee nga am loo ko jëndal, léeg-léeg mu am lum la ñaan nga am loo ko may. Waaw, parce que yaa ngi bay xol bi, parce que yaa ngi ragal keneen ñëw def lu ëpp loolu la ko domet. Waaw, bu waa man ngeen def loolu ba dël bi nga xam ne yéen ñaar dëppoo woon ngeen ci, ngeen hegg ca. Waaw, waaye nag boo fi bàyyee jëriñ ko yëpp nag di ko këf di yóbbu fu ne ngeen di taxawaalu, loolu sax mën naa dem ba salte seen diggante. Boo liggéey mën nañu dem di ah ñii de yow ñii nga ñii de tey la ñuy takkante xanaa ay fu ne taxawaalu nañ fa nangam nangam nangam. Même bu takk gi rafetee sax am na kàddu yu jiitu yoo xam ne boo liggéeyee doo ko bëgg a dégg. Waaw, loolu moo tax ba képp koo xam ne daal taalibe nga, boo gisee koo bëgg waxtaanal ak moom, su ngeen jubóowee defal farata sa diggante ak moom. Bu fekkee dëxal ba xag seegut pour ngeen def ko, jaarale waale ci moom sunna bu rafet, mooy boo amee loo ko dimbale nga dimbale ko, boo amee loo ko jëndal nga jëndal ko, ba heure bi ngeen soxla bu ngeen fa yeggee nga takk ko. Boo ko soxlaa demal ba kër yaayam, boo ngeen demee toog leen ci ndend foy foy gi, gars yi dina ataay ngeen dina ataay. Waaw, waaye nag di dugg ci ruq yi di wéet ak di tiital maire bi, mu yaakaar ne yéen ci lu ne, boo ëllëgee mën na see jaaree sax bañ la. Ah, naan dafa bëgg a yàq sama doom ji, tuumaal la fi lu ne, te fekk yaa ko def. Ala kulli haalin, wallaay wallaay.
Macha allah, dëgg la, macha allah. Comme ni mu ko waxee leer na trop, macha allah. Kon daal képp koo xam ne gisati nga ñu ne diw taalibe Baay la wala diw tijaan la wala jullit mu ngi nekk ci mbiru caaxaan yooyu, na nga xam ne kooku sooboom moo yeggagul rek. Kon parce que dañuy gis ne dingatkat yu bari ñiy dingat faydu ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi rëcc di dugg ci yeneen rek lañ koy jaarale. Parce que doo fekk ku mel ni Maam Sayed di dox ci leer, di dox ci lu jub, nëbbatu dara, kooku amul dara loo koy mën a inkaare, amul loo koy mën a dingatee. Kon daal ñuy bàyyi xel loolu. Waaye ñu gis ne Maam Saïd Touré nekk na mbindeef boo xam ne jàng na laata muy daje ki nga xam ne mooy Seydi Aboubacrin Ndiaye, ñu gën ko xam ci Sang Ndiaye. Ñu gis ne seen àndoo mu nekk àndoo bu rafet, mu nekk wasilaam. Waaye bëgg nañ xam Maam Saïd bi nga xam ne demagul woon ci Sang Aboubacar ak gannaaw bi mu demee ci moom, changement yi ci am ak yokkute yi ci am. Ndax gis nañ ne jàng nga laata ngay dem, hikma bi mu ngi fa, ndax for nañ ci weewu bëy ne sitqu jamono ñoom Baye Mor Sall bi ñuy amee seen xadara bi, buñ daan waxtaan yow leen daan dénk kàddu yaa daan wax. Kon hikma dafa yàgg a nekk ci yow. Léegi en plus xam-xam bi, parce que yàgg nañ la gis ci boromi xam-xam ngay gëstu di jàng. Léegi nag dimension bi nga ci demee ba yeggaat ci te Yàlla boole la ak ki nga xam ne xam-xamam kenn dootu ko werante, ñu gisaat yeneen yokkute, bëgg nañ xam changement bi yow ni nga ko yëgee ci sa bopp.
Waaw, ala kulli haalin loolu de liñ ciy wax rek mooy dañ ciy sant Yàlla bu baax. Jaar waaye mënta ñàkk, waaye ku ne am na foo jëm. Gis nga jigéen ngay gis ni ak góor, léeg-léeg nga gis góor gu am jabar ñu tàqale ko, nga gis jigéen ju am fay jëkkër di tàqale ko ak moom. Jigéen jooju am na ku mooy wër, góor googu tamit am na ku mooy wër. Baay dafa wax ne li kulli saaxitin laaxitin, loolu ñu ngi koy firee ci leket gu ne am na dëppit, maanaam jëkkër ju ne am na jabar ju mooy wër. Bis buñ dajee rek, maanaam couple bi bis boo amee rek da nga xam ne kii moom laa doon wër. Nit Yàlla dana ko bindee noo xam ne force rek dana am kum ko booleel mu dajeeg moom. Waaw, nit Yàlla dana koy bindee noo xam ne moom bu demee ba hegg ci kii mu war a yegg rek dana xam ne ci kii laa jëm si woon.
Loolu français di wax ni ce qui se ressemble s'assemble. Lépp lu méngoo rek dañuy
Waaw, mën naa méngoo. Waaw, dafa mën a méngoo, moo tax mu méngoo. Ala ko ñun nekkoon nañ fii ala kulli haalin, nekk ci faydu bi wala jàng nañ tuuti, jàng mu bëriwul, nekkoon ci faydu bi tamit. Maa ngi tarbiya ci kaatim. Gannaaw bu ma tarbiya ci moom, dem naa Dakar, daan fa yaxantu di ñëw di jaay, ba mujj gi moom doxal na ma tuuti, bàyyi ma fi dem Mauritanie. Jamono boobu laa doon ànd ak ñoom Baye Mor Touré, ñuy ànd ak ñoom Baye Mor Sall, mboolem mbokki taalibe yi ne fii yëpp, ñoom Momoro ñëpp ñun ñoo daan ànd. Ñun ñoo daan ànd dem ci daayira yi, dem fu ne ala ko daal. Demoon naa bu mujj gi su ma demee gars yi di ma waxtaan loo, man maay jéem a sànni kàddu tuuti.
di toj.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye ànd ak loolu yëpp, bu fekkoon ne damaa nekkoon ak ñoo xam ne nii man mënumaa fexe ba Bañ dolli ma loo xam ne mooy taxawi sama xel mi, damay jàpp ne am naa xam-xam. Waaye jour bi ma demee, bi ma déggee kii wax njëkk a wax ci affaire Sanga Ndiaye, laa wax Baye Mor na ko man moom banaa waxtaan. Li may wax nii moom Baye Mor am na ci seede. Mu ne ma dellu wax la nga daan wax, ma ne ko déedéet, man maa gën a xam ne li ma doon wax nekkee du noonu, parce que wax yi léeg-léeg nga gis Baye di wax naan kalaami fi azal nasta kalaami fi ëbët. Sama wax ji may wax ci azal bokkut ak wax yi may wax ci ëbët. Xam nga wax yooyu, wax yu jaawantu ko yooyu. Waaw, di wax ci làmmañu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane di wax ci làmmañu boo xam ne dalay wóor na lii pays Baye la. Baye di wax ci làmmañ boo xam ne dalay wóor na lii pays yonent bi ci la taxaw. Di wax ci làmmañ boo xam ne dalay wóor na lii pays Yàlla la. Yooyu nekkul benn. Jaxasoo ci man ba nga xam ne loolu moo taxoon ñuy Musaakara. Ba Yàlla dogal bi ma Musaakara kaatim ba pare jaar naa ci Baye Souley Cissé, moom moo ma dugal ci Sanga Ndiaye ci lu gàtt rek. Après ci laa dem ci moom, waaye bi ma demee ci moom fekk naa bagage yi nga xam ne man waaw ci moom wax dëgg Yàlla, même li ngay wax nii sax ci liggéey beeg yi ñuy def nii yëpp daanaka dañ ko royee ci moom. Waaw, xikma bi tamit moom xam nga Saalum Saalum moom Yàlla may na ko yenn wax yi. Waaw, waaye mën ngaa dem, mën ngaa am xikma yoo xam ne du dëppoo ak Yàlla. Waaw, mën naa nekk ay comédie. Waaw, waaye moom Yàlla dimbale nañu ba nga xam ne danañu orienté nañ su lépp ba nga xam ne lépp luñ bëgg a wax tam fekkee xel mi bëgg na koo nàcc bañ bëgg koo génnee, danañ ko orienté ci Yàlla ba teg ko ci pe Yàlla bi. Loolu yëpp moom moo ko def ci ñun. Nekk moom tamit nekk nit ku baax, nit ku mën a yar, ànd ak ñun day favori nit. Moom dalay, moom sang bi moom day favori nit, da lay dimbale ci côté bu ne, sa wàllu koom-koom, sa wàllu liggéey, sa jëflanteeg nit ñi. Waaw, lu ne dala ciy dimbale.
Loolu sax bokk na seetlu yi ñu def, dañ gis ne maanaam ñi ànd ak moom ñëpp xadami boo ci gisoon tey démbam ak tayam wute na ci wàllu yu bëree bëri.
Waaw waaw, wuutee na. Waaw, da lay dimbale, même sa saayir sax da koy defar, da lay wax lu bëri ci loo ci yow. Waaw, parce que da lay ñemeloo, day bëgg moom bu solee lu set nga sol lu set, mu toog ci kaw nga toog ci kaw, ngeen bokk lekk, ànd ak moom dem ci programme yi, dugg ci otoom wala mu dugg ci sa oto yow ngay dawal, wala nga dugg ci otoom moom muy dawal, lépp am na. Man dugg naa ci otoom moom muy dawal, moom dugg na ci sama oto man ma yóbbu ko magasin.
Néew na ci kilifa yi
Yombul de. Waaw, xam nga loolu yombul. Ala ko def na loolu yëpp, ànd nañ ci dundam, ànd naa man sax, ànd naa moom benn bis boo xam ne dem naa moom yàgg ma ne ko sama waa ji nag xam naa nag bëgg nga maa gëlëmal nag, waaye Yàlla dénk gum na ma, maa ngi ànd ak sama sago. Dama ànd ak moom ñi dem Sandaga, mu jëndi woon ay bagages, moom day jënd ay bagages, mooy bagage yi ñuy réparé télé yi, parce que moom bu jëndaan télé yu paan yi day indi réparateur fay ko mu defar ko, bu tàkkee mu jaay ko. Léegi nag bi ñu àndee mu jënd bagage yooyu, ñuy ñëw jaar ci yoon wi, ñëw ba ci yoon, pono otoom bi fuq, oto bi yoo yore Mercedes bi, pono bi fuq laa la wax di topp autoroute bi.
di daw
Biñ passé Colobane daal, pono bi foofu la ku fuqee ba mer ba fi ngay jàddee dem Maris, pono baa ngi daw. Léegi rek mu ñu wàcc rek, man ma départ topp pono bi di daw, waa oto yi pin pin may daw rek. Ndeysaan benn waay moo bi mu dajee pono bi da koo for dugal ko ci otoom indaale ko. Bi mu ñëwee ba jot ma yëpp ma indaale ma man ak pono bi ba ci sang bi ñu wàcc. Bi ñëwee dafa jël pono bi rek dugal ko ci biir oto bi rek, daal di ko tëj, jël mbuus yi ñu yore woon ñu téye ko, mu ne ma nañ dem rek, am ku mu xoo pour mu ñëw jël si ko. Boo fekk na mu may doxal, dañuy dépassé rek, mu ne ma waxal ba xam ne kii ndeysaan lii yëpp ay feeñuwaay la yoo xam ne mu ngi ma ciy tàggat daal.
lay jàngal, mu lay tàggat ci lu
Waaw, parce que boo xoolee man maa ngi jógee Saalum dem ci moom ngir xam-xamam, yeneen yenn yi di ko gaar ci saayir, waaye moom yëgut ko sax. Kon man tamit waruma koo faale. Am na ñun doon dañu am kersa bu pono bi fuqee wala yooyu. Waaw, wallaay, waaye fekk nag ndeysaan moom ku baax la, ku laa biir la, ku mën a defar nit la ci côté bu ne. Wax dëgg Yàlla da lay ñemeloo, da lay favori, da lay dimbale, xataa sax ndimbal gi bu jaree mu yëkkati xaalam jox la, daan la ko jox, waaye pour nga dem rek. Waaw, loolu tamit yombul. Moo tax moom ñu ngi koy ñaan Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, parce que wax dëgg Yàlla ñu bëri damay faral di wax ma ne nit ñi koy wax nii xamuñ ko, nañ ñu ko laaj ñun ñu dund ak moom. Jóge fii nekk daanaka jàmbur ci moom, dem fekk ko Dakar. Waaw, waaye mu yëkkati ñu def ci ñun lu ne. Wax dëgg Yàlla ñun plateau yi ñu def nii bu doon keneen la moo fay dem toog, moo fay dem toog, te parce que moom ñoom moom lañ gën a soxla te moo ñu gën a fasaa ci wax. Waaw, waaye kenn ku nekk fexe naa fexe ba boo demee baaxut mënul demaatal, boo demaatee baaxut mënul demaatal, bu yàggee rek mu baax, di la ñemeloo alaa kulli haal.
di la ñemeloo
Loolu moo tax ba moom tamit nit ku baax la, sawar nañ di wax ci moom, waaye nag dañuy lottu sax di wax ci moom. Wax dëgg Yàlla léeg-léeg man damay fa wax ma ne man de ànd gi ma ànd ak moom ak li mu def ci man doy na nii sëkk sax ci man ci sama xol, ma toog nit ñi di ko expliquer. Waaw, parce que su ma ko bu ma la bëggee wax nu ma la mën a wax da nga jàpp ne loolu la, waaye doy na ma tamit nit ñëw sax di ma ko sobooteel nii, Du ma la wax dara tamit, damaa xam ne yow dundoo ko, man maa ko dund. Wax dëgg Yàlla, waaw, man mos naa lem ba xam ne lem neex na, yow nga taxaw fee naan lem neexut.
Naan safut suukar.
Waaw.
Booba moom Macha Allah.
Alaa kulli haal. Waaw, wallaay wallaay.
Am na solo bu baax suñu bàyyi jooy sang Aboubacry Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax gis nañ ne avocat la ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy dégg ci mbir yu bëri, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Sant kon daal émission bi mu ngi woon noonu, seen émission Tawhid, ñu dalaloon Seydi Mame Sakhid Touré. Ñu bàyyi la rek nga def sa mot de la fin, incha Allah ñu mën a tàggale ko ba beneen jamono. Xam naa dinañ fi ñëwaat ak yeneen i jotaay, waxtaan ci yeneen mbir yaatal, ndax xam naa ne géej la, kenn mënu ko ŋas ba mu jeex, macha Allah, waaye dañuy jël ci moom luñ mën a tibb ci moom rek ci bisu tay bi, beneen bis ñu tibbaat leneen incha Allah. Kon bismillah.
Dëkk bi Yàlla wàccee fi jàmm, wàccee fi naataange, wàccee fi barke, wàccee fi mboolem xéwal yi ci barke weeru koor wi. Sun caméraman bi tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla liggéeyam rafet na, yàlla na Yàlla gën koo dëgëral. En tout cas daal site bi moom yàlla na Yàlla yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw a kaw, fépp fu ñu koy séntu rek yàlla na yegg fu ko raw. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina.
Kon lii leen lañ andiloon tey seen émission Tawhid, ñu doon ñu koy defee nii saa su nekk rek, di dalal borom xam-xam yi, di dalal kilifa yi, di waxtaan li nga xam ne mooy jëriñ, comme ni ngeen ko déggee tey. Kon dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah.
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم.
يا ربي واجعل رجائي غير منعكس.